الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te ñaan di leen ñaanal jàmm ju àdduna ak ju àllaaxira ju sax dàkk te di ko sàkku si yéen. Di leen jaajëfal ci safoo ngeen safoo seen YouTube bii di Diwane TV, nga xam ni bés bu nekk ay njariñ moo ci bàyyikoo jëm si jullit yi suñu borom yi, te lépp di génnee ci alxuraanul karim. Di leen jaajëfal ci safoo ngeen ko safoo, ñaan suñu borom mu dëppal ñu ci ngërëmam ak tawféexam bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, ñu indil leen lu am solo lool ci wàllu bayre, tam doon ci saar wi nga xam ne mooy suratul Yusuf. Bayre bi nag mi ngi jëm ci góor ñi nga xam dañoo am jafe-jafe seen diggante ak soxna yi, nga xam ne da nga gis góor mu bayrele lool, man ko tem lool, waaye jigéen da koy xaw a jafe lool, ba ñaare sax dañuy jàpp ne gàllankoor rab laak wala déet. Te loolu lépp mbokk yi, ñàkk bayre da koy waral ci doomu aadama. Te bayre lu am solo la, ndax nit ñi lépp a ngi si ñoom, te buñ la jubloo rek suñu borom jàppandal la lépp, ndax am nit ñi moo gëm nga am àdduna ak li ci biir te amoo nit ñi. Ba tax na ñu dikkee leen bayre bu am doole lool si képp koo xam ne danga bëgg soxna yi jublu la te wut si la lool ba doot ñu am sago ci yow. Dañ koy liggéey nag mooy dangay bind suratul Yusuf ba mu jeex, waaye waxtu yi nga koy bind dangay wut lem teg ko sa wet. Saa boo yeggee ci fu suñ borom tudd Yusuf, ci turu Yusuf nga taqal fa lem ga jàll ba saar wi jeex, insha allahu rabbi. Saa boo yeggee ci turu Yusuf danga ci taqal lem gi, jàpp ko noonu ba saar wi jeex, nga tëjee ko salaatu ala nabi boo man. Mbokk yi, boo paree nga jël loolu nga jàmb ko saafara, sangoo ko, insha allahu rabbi. Bépp jigéen bu la gisul am sago ci yow, te mbooloo moo tàbbi dana xam ni tàbbi nga fa. Te képp ku la gis, moo xam mu xam la, moo xam mu ñàkk laa xam, saa bu la gisee, bu la xoolee dina la xoolaat moom ala kulli xaal. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te leen gërëm, di wax ne nag alxuraan moom nis koy jëfandikoo mooy la si jiite mooy ak sell, te it di bàyyi alxuraan xel bu baax a baax a baax, ndax alxuraan kat bu dee amoo ci yitte te amoo yitte ci ñi koy jàng wala ñi koy jëfandikoo, mënoo fexe ba mu fajale sa benn soxla. Loolu dañ ko bàyyi xel bu baax. Waaye ki nga xam ne am na ci yitte wala mu bëgg alxuraan te donte mënu koo jàng, waaye fonk na ko te bëgg ko rek, lu mu ci ñaan suñu borom mën na koo defal. Kon ñu sàmmonteeg ci liggéeyu ni muy sell gi, ndax ñaan danga ci ànd ak toroxlu suñu borom. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali ngeen di partage vidéo yi, ndax jullit bu si nekk lu mu yéene boppam doo ko war yéene moromam, ndax mooy tax sunu jullit wér. Yàlla na suñu borom defal leen dégg ak topp te defal ñu jàmm te defal leen ko. Ñu ngi sàkkuwaat ñaan si yéen bu baax, te ngeen xamee ne li ci kanam insha allahu rabbi mooy dàq. Yàlla na suñu borom dimbali ci liggéey bi te kàttanal ñu ci barkab alquraanu karim, barkab sayyidina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.